Audu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw ci nasiha nabawi, laaya biir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan joxe. Non seulement ay hadis la, waaye ay laaya biir la itam. Yonent bi muy wax ne: taallamu ma shi'tum an taalamu falan yanfaakum allah hatta taamalu bima taalamuuna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: taallamu, jàng leen, ma shi'tum, lu leen neex, an taalamu, li ngeen bëgg a xam. Jàng leen lépp lu ngeen bëgg a xam, jàng leen ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi amul kenn koo xam ne gaaral na la ne fii nga war a yem ci njàng wala lii nga war a jàng, déedéet. Dafa ne jàng leen lu leen neex pour ngeen xam ko rek, jàng leen ko. Mooy ne waaye falan yanfaakumullah, Yàlla du leen jëriñ mukk, hatta taamalu bi ma taalamuuna, lu dul da ngeen jëfee la ngeen jàng. Yàlla du leen jëriñ mukk lu dul da ngeen jëfee li ngeen jàng. Kon ñu xam ne dëgg-dëgg nit waxtu woo jàngee dara, la nga jàng na nga ko jëfee. Am na fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: waylun liman laa ya'lam wa waylun liman alima summa laa ya'mal. Mu ne xuru safara ñeel na ku jàngut, ku xamu dara, safara ñeel na la. Mu ne waaye xuru safara ñeel na koo xam ne jàng na ba noppi te jëfewoo li nga jàng. Dangay gis ñoo xamante ne liñ jàng la ñuy wax ak la ñuy pratiquer, c'est diamétralement opposé. Waxtu wu nekk wax rek la ñuy def, wax wax wax, ratatata, discours yi dafay neex lool. Moo xam yow ci administration nga nekk, moo xam ci diine nga nekk, moo xam ci lum nekk rek, boo defee discours ñëpp dinañ fott su ne est-ce que. Waaye waxtu wu nekk rek buñ xoolee say jëf, say jëf dafay wuute ak say sa xam-xam, dégg nga, maanaam say discours. Loolu nag amul njëriñ. Yàlla wax ji konte wut ko, waaye li muy konte moom mooy jëf. Dégg nga, bu leen fàtte mu ngi ne waxoon nañ fi benn hadis ne yonentu wax na ne xooluma ci seen melo yi, dégg nga, xooluma ci seen jëmm yi, waaye maa ngi xool ci seen xol yi ak ci seen jëf yi. Kon li am gën a am importance ci doomu aadama, la ngay wax nga koy jëfee, wala sax bu wax ji mënee ñàkk sax, dégg nga, wax ji ñàkk te ngay jëf, parce que comme jëf mooy li ñuy fay dëgg-dëgg, jëfal rek te nga bàyyi wax ji. Waaye dañoo toll ci jamono joo xamante ni surtout Sénégal jamonoy wax la, ratatati, ku la gën a neex wax rek nga ne kii la, waaye bu desee ba jëf rek nga xeeb boroomam. Dégg nga, loolu lu jara lu mat a moytu la, lu jara bàyyi xel la. Ñu bàyyi wax ju bari ji te ñuy jëf. Forcé wuñ kenn itam pour nga jëf loo mënut, mais waxtu wu nekk say wax nay dëppoo ak say jëf. Loolu c'est très important. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fan la yanfaakumullah, Yàlla du leen jëriñ mukk, hatta taamalu, lu dul da ngeen jëfee, bi ma taalamuuna, ci li ngeen jàng. La ngeen jàng daal na ngeen ko jëfee. Waaw, waaye di wax loo xamante ne bokkut, dëgg-dëgg loolu amul njëriñ. Beneen bi yonent bi wax na ne xubbul shay'i yu'mi wa yasummu. Yonent bi mu ne bëgg dara dafay tax maanaa nit ki gumbo tëx. Boo bëggee dara dafay tax nga gumbo ci loolu, nga tëx ci loolu, dootoo déggati, dootoo gisati, dootoo defati leen lu dul loolu rek. Waaw, loolu rek ngay gis. Loolu moo tax yonent bi mu ne xubbu shay'i yu'mi wa yasummu, bëgg dara dafay gumbaloo, dafay tëxloo. Te loolu Majnunu Layla jàngale na loolu. Majnunu Layla waxambaane la. Boo demee xisaam bi mu ngi ci téere bu ñu tuddee Diwaanu Majnun. Diwaanu Majnun yaakaar naa la tudd. Waaw, téere poésie bu neex la, dégg nga. Waaye moom Majnun dafa bëgg Layla bëggeel goo xamante ne dem na ba moom gisatut, déggatut, xamatul dul Layla. Layla na xale bu jigéen la. Benn bis nag mu ñëw romb buntu kër Layla di raay mur bi, di ko fóon, di ko raay, di ko fóon. Léegi nag nit ñi mel ni ñu xaw a jaaxle ci loolu muy def. Léegi muy woy, mu boole ko ak woy nag, mu ne amurru ala diyaari diyaari Layla, maa ngi nii di romb kër yi, ndeke kër yi ñoom ñooy Layla.
Dégg nga, uqabbilu zal jidaara wa zal jidaara, maa ngi nii di fóon mur bi ak borom mur bi. Wa maa xubbu diyaari shaghaf na qalbi. Mu ne waaye duut bëgg mur bi moo yitteel sama xol, du mur bi laa bëgg. Kon gis nga kooku dem na bëgg na Layla, bëgg Layla ba Layla mi dëkk ci biir kër gi sax, moom bi mu rombee mur bi, dégg nga, mu ngi fóon mur bi, mu ngi koy jaawale ak Layla. Moo tax mu ne wa maa xubbu diyaari shaghaf na qalbi, duut bëgg kër gi moom moo yitteel sama xol, walakin xubbu man sakana diyaara, waaye bëgg ki nga xam ne moo dëkk ci biir kër gi, loolu moom moo yitteel sama xol. Mais gis nga mbëggeel googu moo ko noot ba mur bi sax moom daf koy fóon, te mu ngi ci sentir ne mu ngi ci fóonee Layla. Yaa ngi dégg, moom Majnun. Dégg nga, kon mbëggeel su dëggoo ci nit daf lay tëxloo, dégg nga, waaye daf lay gumbuloo, dégg nga, dootoo gis, dootoo dégg, li nga bëgg rek ci ngay jublu. Dégg nga, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale. Benn bis bàyyi nag ba muy jàngale Layla, daf ko firi firi boo xam ne du ñëpp a ko mën a comprendre. Moom bi mu ñëwee mu ne at tatlubu Layla wa hiya fiika tajallati wa taxsibuha xayran wa xayruka laysati. Bàyyi mu ne yow yaa ngi sàkku Layla, yow Majnun. Mu mel ni Baye dafay tontu Majnun ni mu bëggee woon Layla bay fóon mur bi. Mu ne ko yow yaa ngi sàkku Layla, yaa ngi wut Layla ndax bëgg ko, dégg nga. Mu ne waaw, yaa ngi yaakaar ne Layla leneen la, dégg nga. Mu ne waaye leneen lu dut yow amu fi. Te Layla maanaam a tatlubu Layla, yaa ngi sàkku Layla, wa hiya fiika tajallati, waa xanaa xamoo Layla ci yow lay génnee. Layla bi ngay wut, Layla bi ngay wër, Layla ci yow lay feeñee, ci yow lay génnee. Kon gis nga gars yi dañuy lépp mbëggeel, yaa ngi dégg. Waaye nag ki nga xamante ne moom la ñuy léebee mbëggeel gi te mooy xale bu jigéen bi, dëgg-dëgg du ki nga ko yaakaar. Moo tax bàyyi ne Layla moomu nga bëgg ci yow lay génnee. Wa taxsibuha xayran, yaa ngi yaakaar ne Layla leneen la, wa xayruka laysati, leneen lu duhut yow amut fi, yow rek yaa fi nekk. Dégg nga, gis nga loolu woyu suufiyanke la, mais dafay yóbbee nit ki ci mbëggeel, yaa ngi dégg. Waaye dafay yóbbee nit ki itam ci boo bëggee na nga jeex ci li nga bëgg ba kenn ba dootoo tudd, dootoo taasooti, dootoo waxati lu dul loolu. Waaw, benn bis benn suufi dafa doon doxantu ñëw ci benn dëkk, mu gis fa xale bu jigéen bu rafet. Mu ne ko yow bëgg naa la. Xale bu jigéen bi ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko lu tax nga bëgg ma? Mu ne ko parce que da ngaa rafet. Mu ne ko loolu rek moo tax nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa am na keneen ku ma dàq ci dëkk bi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ dem nga won ma ko. Ñuy ànd di ànd di ànd di ànd bañ seen benn xale bu jigéen. Mu ne ko gis nga kële ngay seen? Mu ne ko waaw. Léegi fi mu gëstoo nag di xool kooku, di xool beneen ndaw si rek, ndaw si mu àndoon mbéj ko rël. Mu ne ko waaw, lu tax? Mu ne ko mbëggeel gi nga doon woote sama diggante yow du dëgg, parce que soo ma bëggoon doo gëstu keneen, soo ma bëggoon doo gëstu keneen. Gis nga loolu nag léebu suuf yi la, maanaam léebu suufiyanke la, parce que suufiyanke dañuy jàngale ne boo bëggee dara da ngay jeex ci loolu ba dootoo gisati lu dul loolu. Te loolu la yonent bi di jàngale ci hadis bi. Mu ne xubbu shay'i yu'mi wa yusum wa yasummi, dégg wa yasum. Mu ne bëgg dara dafay gumbaloo nit, waaye dafay tëxloo nit itam. Dootoo déggati, kenn mënu la orienté, kenn mënu la yóbbu fenn. Li nga bëgg rek ngay gis, li nga bëgg rek ngay déglu, waaye li nga bëgg rek itam moom ngay jublu. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xassinu amwaalakum bi zakati wa daawu mardaakum bi sadaqati wa aiddu lil balaa'i duaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xassinu, feg leen, amwaalakum, seen alali, bi zakati, ci azaka. Su ngeen amee alal, ngeen bugg alal ji di mucc, dee leen ko fegee di génne azaka. Gis nga boo xoolee surtout Sénégal, jamono ju nekk Kaolack, Touba, Dakar, Tamba, fu nekk rek nga dégg marché yi lakk na, marché yi lakk na, ñaata cantine ñooy lakk, parce que nit ñi ñoo dul génne azaka. Waaw, nit ñi ñoo dul génne azaka. Nangu nañ faggu alal dajale ba mu bari, waaye boo leen waxee génne azaka problème am. Te pourtant milliardaires yi nekk fii nii ak millionnaires yi fi nekk, buñ doon génne azaka, alal jooju ñu wutal ko baytu maal di ci dimbale miskinu Yàlla yi, kon pauvreté bu bëri bi yëpp wàññeeku na. Waaye nit ñi ñoo nangootul génne azaka, te pourtant Yàlla digal na leen loolu. Fu mu waxee asalaatu Azakaatu la ciy teg. Fu mu waxee julli rek, azaka la ciy teg. Mais julli nangu nañ ko, waaye azaka moom nanguwuñ ko. Kon màbb nañ benn ponk ci diin l'islam. Loolu nag nañ bàyyi xel. Xataa ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci li jullit ñi njëkkoon a bañ cee Yamaama mooy bañ a génne azaka. Loolu la njëkk a déclaré: comme yonente bi dee na, ñun dootuñ génne azaka. Ababacar dafa takk xare, xeex ak ñoom, bañ génne azaka par force. Kon bu ñuy caaxaanee loolu, nañ fegee suñu alal yi génne azaka. Nga gis ne alal, waxtu woo koy génne azaka rek, alal bi dafay gën a sell, dafay gën a barke te dafay gën a bari. Beneen bi, yonente mu ne: wa daawu mardaakum bi sadaqa. Seen feebar yi, dee leen ko fajee di saraxe. Su ngeen feebaree, dee leen saraxe. Sarax dafay faj feebar. Waaw, loolu itam c'est très important, nañ ci bàyyi xel. Nit ki del génnee sarax, dégg nga, ngir da ngaa feebar, ngir da ngaa am soxla, ngir yeneen ak yeneen ak yeneen, dégg nga, nga koy génneel sarax. Beneen bi mu ne: wa aiddu lil balaa'i adduaa. Balaa yi nga xam ne ñu ngi jógee ko ci Yàlla di ñëw ci yéen, mu ne na ngeen ko delloo di ñaan. Waaw, wa aiddu, delloo leen, lil balaa yi, ñeel balaa yi, adduaa, ñaan. Ñaan mën na lu nekk, ñaan mën na lu nekk. Moo tax dee leen ñaan te dee leen ñaanlu. Yonent bi nag, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu ne dee leen ñaanloo ci làmmeñ bu ngeen mësta mooyee Yàlla. Masalan, man sama làmmeñ bi, yow Moustapha mosoo ci moye Yàlla. Man làmmeñu Moustapha, man Demba Si musuma ci moye Yàlla. Kon kenn ku nekk, comme sa làmmeñu morom mosoo ci moye Yàlla, munoo jël làmmeñu sa morom nga moye ci Yàlla. Kon booy ñaanlu, na nga ñaanloo sa làmmeñu morom, dégg nga. Loolu nag li muy firi mooy nañuy ñaanalante. Bu ñaanalantee rek, dégg nga, te mu nekk dëgg ci ñun, mboolem jafe-jafe yi li ci gën a bëri dafay deñ, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo wax ne balaa yi dee leen ko delloo ci ñaan. Kon nañuy ñaan. Ñaan nag, dégg nga, mën na lu nekk. Loolu la Baye waxoon, ñaan mën na faj lu ne. Yal na Yàlla dimbali ñu, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla may ñu wér ak wérle, yal na Yàlla may ñu wërsëg, yal na Yàlla barkeel suñu njaboot, yal na Yàlla jottali ñu suñu bopp càkkutéef, Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, yal na Yàlla feesal xol yi ci Yàlla, feesal loxo yi ci àddina, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, ci barke Cheikh Ibrahim Niass. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما المحب يؤرخ.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.